Maa ngi koy laaj nag.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk Sénégal, mbokk àdduna, mbokk internet bi. Seen mbokk, seen xarit Galaye Talibé Bamba mu leen di defal émission teewlu sa làmb. Tey ku gis nii ñu déparé te jëm ci làmb ju mag, dañoo am tiis bu dal ci Sénégal, ndax defe naa ni Habib Faye doomu Sénégal la boo xam ne kenn dootu ko présenté kenn. Wane woon boppam ci àdduna fu ne mu yóbbu fa drapeau Sénégal. Kon tey bu ko Sénégal ñàkkee dañ koy mettitlu. Ñun waa Infos Rewmi di jël suñu njaal di ko jox waa Super Étoile, di leen wax sigi leen ndigaale, ndax defe naa ni Habib Faye Super Étoile la ko ñëpp xamee. Kon buñ jëlee suñu njaal ñun waa Infos Rewmi teg ko ci loxo Youssou Ndour wala ku mel ni Mbaye Dieye Faye wala Jibi Mbaye mi nga xamante ni sësoo woon nañu. Ñuy wax ni nag tey ci àjjuma ji incha allahu rabbi dina wàcc aéroport international bu Diass. Ñuy ñaan nag ci njort bu rafet, ndax dégg nañ seede yi bu baax a baax. Waaw, man mi mën naa cee wax dara, ndax fekk naa ko la Taïf ba taay, muy grand bu oyof, mën a ambiance, bëggul kenn ko mere. Kon tey dañuy ñaan ci yërmande Yàlla mu àtte ko ci yërmandeem te ñu defal ñu lu nduroog suñu njort yi wala lu ko kawe, mooy xaare ko àjjana. Ndax taalibe Serigne Touba la, ndax am na doom ju mu tuddee Serigne Saliou Wasilaam, ba am doom ju jigéen ju mu tuddee Serigne Touba muy Xaadimatu. Kon Habib Faye ñu ngi koy jaale Sénégal gépp, di ko masaw suñu bopp, di ko masaw ñëpp. Mënumaa def nag sama émission te déparé wu ma foofu, ndax doomu géwél la muy sama mag. Kon su ma toogee tey def sama émission war naa njëkkee ci moom. Habib, Yàlla na suuf oyof ci sa kaw, Yàlla na la Yàlla xaare àjjana. Ñu dugg nag ci li ñu xamee, ndax ku xam Galaye Talibé Bamba xam ni kuy xuus ci làmb la. Comme ni ma koy waxee rek, làmb jalu fëgg jaay la, am na taayu mag, am na taayu ndaw. Tey boo leen gisee ñu ñëw tey nekk ci avril, ku ne xam na ni ñu ngi jëm ci combat bu mag le 29 avril incha allahu rabbi. Ku ci mel ni Siteu ak Guy gi, ñii naan Guy gi mooy favori, ñii naan Siteu. Muy doon fi coow lu rëy, ñu xamee ko ci phénomène de Lansar boo xam ne saa bu bëree am lu mu andi. Indi woon na fi doo 100 francs, tey mu indi fi àllu paaya, tey mu indi fi tarkinda ak curkinda. Tarkinda bi bari lool ba bi mu waxee Guy gi curkinda, gars yi bari jëmee benn côté. Siteu ñu gis saa booy bëree am phénomène boo andi. Guy gi ñu gis la saa boo ñëwee ñu gis la ak sa xadar, sa fulla ak sa fayda. Nga ne dem nga fay 8 millions xaw ma 7 pour génnee protéine ya nga doon naan ci sa bopp. Guy gi ñu gis la nga ñëw forme macha allah, ngay dox di wane sa bopp, boo waaxoo sax waaxu bu dëgër mu ñàkk dab la. Guy gi ñu xamee woon la jàpp ba mu dëgër ba da nga ko daan fecc sànni, ñëpp ne sempi nga mëne. Sa combat ak Ama Baldé bu njëkk ba nga ñëw bëreeloo Ama ba ñëpp xaar di nga daan ko. Ñu ne ah ndax guy gi tey dafa dem jàngi leneen, nga ñëw confirmer ko ci nees dugg lamsaar. Tey jii ñu gis la sa combat bu mujj nga dóor Zos mu daanu. Ñu ne ah guy gi nag am na fu mu jógee, ndax bàyyi na sempi, bëre na fi, daan fi Ama, xalab nees ci mbot mu rëy. Tey ñu gis ko mu koj Zos dóor ko mu daanu. Kon guy gi foofu ñu ngi wax ni yaa ngi màgg ci làmb. Waaye Siteu ñu xamee woon la xar jéppét, naaru sokaas, farasiya, rouge bordeaux. Siteu da ngay dóor daw jàpp xar jéppét. Ñu gis da nga ñëw si Sa Thiès ngeen xeex mu metti mu dominer la jàpp la daan. Nga ñëw am Zos dóor ko mu daanu comme ni ko guy gi defee. Ñu wane la aéroport ngay dem nga ne da ngaa dóor Zos mu daanu te nee nañu mënoo xeex. Siteu da nga ko jàngi woon ba ñëw. Làmb ji bu ñu xoolee ci seen combat yi mujj yi mun nañoo njort ni kaaw mun na fa am, waaye man Galaye Talibé Bamba du ma ko nangu déedéet, ndax ñaari bërikat la ñuy ñëw. Guy gi nee na day indi sans saret. Siteu nga ne ko saret jàmm gën jag saaw la bàyyeekoo. Guy gi bu ànd ak waa marché Ndiarème, lii sa Limaamu Laay, ñëpp jóg ànd ak moom, bu stade ba yëngoo ci ay saret war naa fës. Siteu ñu daan gis fa daan bëre Demba Diop, macha allah day fees, waaye Léopold Sédar Senghor dafa rëy. Tey nag nga ñëw pour confirmer ni da ngay won Sénégal sa dayo ci làmb ne mun nga feesal Léopold Sédar Senghor. Ñu gis da nga defoon déclaration ne na la jox combat bi la 4 avril, ndax 4 avril yaa ko moom, da ngay défileel Baye Fall yi. Ñu yóbbu combat bi ba la 29. Siteu la 4 avril da nga am loo ci dencoon ba tax nga di kon laaj sénégalais, ndax bëri nga ci deux fois am ndam. Bii di sa troisième combat ci mois avril, jox ñu la ko le 4.
Siteu dem ba la 29 nga ne woon la 4 nan la ko jox nga defaleel Baye Fall yi, ci doole nga ko tegoon wala ci mystique wala ci moom la 4, parce que dégg naa ñu naan mbër bu la jekkoo rek joxe bés. Guy gi ne yaa ngi wax turkinda ak tarkinda, moom yoonam nekku ci ndax comprendre lan la ay français guy kenn du ko dégg, moom lu ko neex lay wax waaye mbër la. Mu ne gëmul loolu, ne bu ñëwee dina la won ni mag la bu am lu moom ci làmb te am na lu ko yàqaloon muy protéine yi dindi na ko, te bu la jàppee dina la woon doole ju rëy. Siteu nga ne da nga am foo bëgg a dem, ñàkkoon ko ci Sa Thiès, bu doon tey jàng dañ naan da nga def BFEM perte ko, ñu puus da nga war a uti bac, nit ñi ne dañ laa tam-tamal nga daw dem sa yoon. Siteu tey ñu ne fii nga war a wonee sa bac pour dugg, ndax nee nga woon Sa Thiès ñemewu la donte daan na la ci Balla Gaye 2 nga jëm. Ñu gisoon Balla Gaye ñëw stade nga daw tàllal koy loxo ne làmb nii rek lay demee. Siteu nga doon mbër mu ñëpp ràññee ci ambiance, ci supporter, ci fecc, boo feccee nit ñi kontaan, soo bëree bañ na ko ba sa baat dafa jafe woon ci biir mbër yi, façon baat bi ngay waxee. Siteu ñu gis la nga mën ceebu jën, mën faas. Guy gi bu ñëwee day fecc li muy bëree mooy guy gi jàppal ba mu dëgër nga sempi sànni. Siteu ndax combat bi kaaw lay demee wala ci bëre ngeen di ñëw yéen ñaar? Ma boolewaat ko guy gi. Guy gi da ngay dóor Siteu mu daanu pour confirmer ni mën nga xeex, parce que da nga ne Zoss dafa daw dajeeg sa coup. Làmb ju mag la joo xamante ne ni yéen ñaar ñii ay mbër ngeen yu am dayo. Ñu gis ñaari grand combat yi mujj ci làmb yi ñu doon coow, wala ñetti grand combat yi sax la ñuy wax, wala ñeent yi, ndax Ama Baldé daan na Papa Sow wëlbét gang, Boy Niang daan na Sa Thiès wëlbét gang, Modou Lo décision arbitre ak ñu dayam toll ci làmb, Balla Gaye Gris Bordeaux noonu la demee. Tey ñu war dajal waat làmb, ñëpp di leen xaar le 29 avril, mooy dimanche bii. Ñu bëgg a xam ndax làmb ji ci bëre lay jeexee wala ci décision arbitre. Ñun de ñaanuñu ko ndax soxla nañu wëlbét gàng ci làmb, ndax suñu xuusee tuuti ci làmb bari woon na la mu daan am ci mag ñi, wala raaroon na la mu daan am ci mag ñi, ñu boole ñaari mag combat àdduna yëpp leen xaar, ñu toog da ca kërti kërti. Waaye nag bu ñu fàtte ni làmb ji tëjagul, ndax làmb yi yaatoo ngi suñu kanam. Ku ci mel ni Gora Sock, Baye Mandione ay mbër lañu, Franc Mbaye Tine ay mbër lañu, ñoo ngi ñëw. Le premier la Franc di bëre ak moom. Boo demee Unité 5 am na fa xale bu ñëpp di xaar, Papa Sambel, ñu gën nga xam ci Sam, dafa war a bëre moom it le 10 mai, muy combat yu rëy. Waaye Siteu ak Guy gi yéenee sauvé làmb, ndax ñëpp ne woon nañu yenn promoteurs yi ñàkk ci Boy Niang ak Guy gi, làmb ja dafa yàggoon te yëfi xale la. Siteu ñu bëgg a xam ndax da ngay may Guy gi temps wala heure, ndax Siteu bu la Guy gi tëkkoo ci 100 saret, xanaa yow 600 saret ngay andi, ndax jàmm gën jag saaw boo jógee ñëpp jóg, stade ba day fees dell. Siteu daan nga naaru sokaas mu yomb ci yow lool, nga daan Malaw Seras mu yomb ci yow lool, Sa Thiès duma la daan la. Guy gi ne dañ laa bëgg a jàllale. Siteu lan ngay wax guy gi? Ñu ne Max Mbergane da lay tànnal. Ah, bu doon tànn tey Max tànn na, ndax Siteu fi mu toll ci dayoo làmb ak combat bi soo ko daanee fan la la jëmee? Ndax Siteu ma sàcc wax leen ko tey, dégg naa sa déclaration nga ne suñuy tudd Modou Lo di tudd yeneen mbër yi sa xol day tàng ndax seeni morom ngeen. Siteu ndax da ngaa njortu gént Ama, ndax guy gi dina la may nga dem ca? Siteu ndax da ngaa gént bëreeg Boy Niang, ndax guy gi dina la bàyyi doon jaarukaayam? Ndax guy gi kat neen dafa am fu mu taxawoon, ndax ki daan nees daan Ama Baldé am cër ci làmb, tey war naa mën a ñëw nag. May laaj mbokk sénégalais yi di leen wax ni it ñu ngi xaabaabal, xëy na kontaan wala bëgg ci làmb ji wala tiis bi ñu départ moo ñu jàpp. Numéro bi comme na ma leen ko daan waxee rek, ku ci bàyyi sa vocal ci WhatsApp bi danaa la tontu, ku ci woote tombeek émission bi daw bu jafe-jafe réseau amul mbaa connexion dinaa la wuy. Man Galaye Talibé Bamba 77 la comme na nga ko daan waxee rek, 864 54 99. Numéro bi noonu rek lay demee, ku ci bàyyi sa vocal dinaa ko lire, ku ci woote ci émission bi dinaa la dab, ndax ñun waa Infos Rewmi loolu rek a ñu ñor. Di gërëm it sama caméraman yi, ndax Babacar Ndiaye Soda général kullu réalisateur, Cheikh Baye Sidi, Mame Diarra, ñooñu boo gisee Galaye tey muy wax muy rafet rek, ñooñoo nekk ci ginnaawam di ko dooleel. Ndax tey Info Réew mi làmb rek ko ñor, moo tax ñu dem seeti ku mel ni Galaye Talibé Bamba waxtaan ak moom ngir mu wax ak askan bi. May wax ni di lancer appel na mbëri kenn ku ci nekk bëgg naa la seeti fa nga dëkk, ñu waxtaan ci làmb ak tolluwaay bi. Bécaye Mbaye maa ngi ñëw laaj la, ndax suñu papa nga, suñu mag nga ci làmb, ñu ñëw pour wax ak yow. Ku ci mel ni Malick Thiandoum Ngagne Diagne bëgg na leen seet si, ndax defe nañ ay xale lañu, war nañoo yaakaar ci yéen relève bi, ngeen am looleen ñu si jàngal, ndax téye ngeen drapeau bi ca na mu waree. Kon tey bu ñu dee wax ci combat guy gi ak Siteu, ñu delluwaat ci Tarkinda phénomène la. Guy gi benn moo rek lañ ko daan xamee, guy gi jàppal ba mu dëgër nga sànni. Boobu bi mu tàmbalee ba léegi moom lay indi. Siteu boo amee 100 combat am nga 100 moo yoo wax, nee nga fi sos doo 100 francs, Sa Thiès àllu paaya bañ demee yaa fa des. Tarkindaa beeg turkindaa bi dimanche incha allahu rabbi ñu war a xam nan lañ koy dundee. Siteu, ñu ngi lay xaar ci Baara Mbay, ñu ngi lay xaar ci défilé ba nga tàmbaloon Baye Fall 4 avril, indi ko le 29 avril. Bii baa nee nga sa tëggkat da ngaa bëgg mu dégg, ndax bëgg nga fecc ba ci digg ba mu jox la kaasu kafe nga yeggali ko defal guy gi bu jar. Guy gi nag nee na boo fi indee say jar ak say xorom polle dana ko boole segg ko ci kafe gu baax naan ko duma la daan la. Kon Siteu, waa Lamsaar jàmm gën ñëpp a ngi lay xaar. Guy gi marché Ndiarème, lii sa Limaamu Laay, notaire, Gunaas, fiic miic, arrêt Doubales, ñëpp mobilisé wu nañu pour gungale Léopold Sédar Senghor. Waaye li ma leen di ñaan ngalla mooy yéen a des ci ñu war a gën a sauver làmb ji ci année bi, ndax combat yi mag yi defe naa yéen lañ koy jiiñ. Léopold Sédar Senghor nag ñaari super feesu ko, ñaari Njaga Njaay feesu ko, te làmb gëj naa am jaal, ndax Balla Gaye 2 Gris Bordeaux gis ngeen ne stade ba mel. Siteu nag nee na moom fu mu jógee jàmm gën topp ko, gis nañ ko ci open press am. Bi ma compté nit ña, bi ma yeggee ba ci 15 630 damaa jaaxle, ndax la ma romb damay compté, dama dem ba nit ñi jëx-jëxi sama kaw. Bi ma ñëwee ci guy gi nag compté naa 10 000, waaye Siteu dem naa ba 15 880 nit ñi romb. Am na nag ñu ma dee ci jàmm gën ne autoroute bi bis boobu nan leen ko may diggante midi ba 5 heures, ndax bu ñu déparé benn fil la ñuy def di dox di ñëw, te danañ ko dox 3 heures de temps. Kon ñooñu pare nañu pour ñëw. Sans saret di guy gi parcelle la ñuy jaar wala yoonu géej gi la ñuy jaar. Mbokk yi, Galaye Talibé Bamba ni mu leen koy defalee rek, numéro bi 77 la 864 54 99. Ñu di leen wax ni it nag ñu ngi déglu ñu daan suivre Infos Rewmi yëpp, seeni vocal, seeni appel. Ñu ngi jégalu nag ci ndog-ndogu téléphone gi, ne bu ñu sañoon bu ñu wootee ñëpp uyu suñu, te xam naa ne yéen a ngi buuxante, ndax bu ñu sañoon décroché ñëpp, ndax làmb rek leen ñor. Galaye Talibé Bamba loolu rek ci lay dox. Waaw, ñu leen di wax nag ñu ngi leen di jox tig daje, ndax kenn ku nekk xam na ni ñoo ngi jëm ci weeru koor gi, làmb yu neex war a am avant koor gi. Ñuy ñaan nag suñu paree dañ koy continuer ak yéen, ndax ñun Infos Rewmi loolu rek ñu ñor. Kon duñ def lu dul yemal leen fii suñu émission ba beneen yoon. Di leen wax ni ñoo ngi sant bu baax ku ci mel ni man madame Mbaye. Boo demee ca kër ga tey boo gisee Galaye mu mën a yànj tey ba ñëpp mën a bëgg, madame Mbaye des sama ginnaaw. Di gërëm it vieux Omar Tall mi nga xamante ni tey bokk na ci ñi ma njëkk a feeñal télé. Babacar Ndiaye Soda, général kulu réalisateur. Ñun Infos Rewmi équipe bu suude la ñu bokk ndey ak baay. Baye Sidi bu doon kër tey dañ ne Baye Sidi taaw, Seex topp ca libaas ñëw Galaaye caat, ndax yaay ñoom maam Jaara Riya ñëpp a ngi fi. Kon duñ def lu dul jaajëfal te di leen joxaat numéro téléphone bi 77 864 54 99. Di leen ko defal ci beneen émission, ci ban façon ak ci yeneen i mbër ak ci yeneen i combat.
Maa ngi koy laaj
Babacar Sow. Li mu laaj woon pour mbaar